Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ñuy suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàtte yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien nekk fële ca Kër Massar, di borom Boga Bio. Waxtaan bi paase nag, muy première partie vidéo bi, xam ngeen ñu ngi doon waxtaane ci li nga xam mooy bilharziose. Bilharziose lañ doon waxtaane, muy feebar boo xamante ni maanaam ci ñi dëkk ci zone ndox yi la ëpp lu muy dal. Donte nag professeur nee na di am na ñeneen ñu muy dal ñoo xam ne duñ dëkk ci zone yoo xam ne am na ay dex, parce que fépp la mën a dalee nit, mais ci zone yi am dex yi ak déeg yi fa la ëpp lu muy développé. Première partie bi nag waxoon nañu bilharziose mooy lan ak ni muy dalee doomu aadama ak complication ak conséquences yi xam ne moo ci nekk, mu nekk lu jara moytu. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci maanaam ñi nga xamante ni dañuy dëkk peut-être ci zone yoo xam ne am na ay ndox te bëgguñu am bilharziose, yan mesure prévention la ñu war a jël, ak tamit ñi nga xamante ni feebar bi am nañ ko ba pare, yan ndax am na ay gàncax yoo xam ne professeur dina ko mën a saafara. Kon ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo, ñu ñëw ci laaj yooyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu sunu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, première partie bi ñu ngi woon ci bilharziose, les causes, symptômes yeeg causes yeeg complications yeeg yu demee noonu yëpp ñu ngi ko doon développé ci première partie bi. Maintenant deuxième partie bi nag mu ñëw ci prévention yi. Mooy li ñuy wax rek comme fagaru.
Fagaru, waaw.
Waaw, fagaru moo gën faju. Fagaru bi, Pape, mooy lépp daal, moo tax sax ngay def émission bi. Waaw, keroog nag dama doon waxtaan ak benn waay sax, benn def naa ko ci génn de, mun ma ñun Sénégal li ñu rey mooy duñ fagaru.
Waaw, dañuy faju rek.
Waaw, dañuy faju te dañuy fagaru moo gën faju, mais dañuy faju. Mais non seulement dañuy faju, mais dañuy nëg ba sonn doog a faju. C'est-à-dire même ki feebar ba dem hôpital fekk sonn na.
Maanaam duñ fagaru.
Waaw.
Faju la ñuy def, te ci faju bi dañuy yéex a faju.
Dañuy yéex a faju, waaw, ma jeex na, waaw kay ma.
Waaye am na lay dama ne mën naa koo laaj. Faj yu seer gi, hôpital yu compliqué yi, boo fa demee ñu lay jaawante lool.
Waaw, dafa
Bala ñuy laal sa malade, bindal la nga dem fay ba pare. Mel ni ay gise banque ci hôpital yi.
Keroog séminaire bi Benn waa daf ko wax.
Loolu dong la. Te nit ñi féexuñu, majorité sénégalais.
Waaw, benn waay daf ko wax, dañu boo demee ci médecin bi mu lay bindal ordonnance. Fekk yow xëy na bàyyi woo 1000 francs sa kër, deux wala 2000.
Voilà.
Nee na su bindee un, bindi deux, bindi trois, nee na xam nga su muy trois garab, nee na su dee quatre rek da ngay découragé ndax da ngay xam.
Day romb 10 000 di dem.
Waaw.
Ay 20 000, 30 000.
Man ko effectivement nga dëgg, nee na bu rombee quatre rek day découragé.
Boo tombee mu nekk ay garabu ay 1500.
Waaw.
Yooyu mooy sax mu tane.
Waaw.
Sa 10 000 di mën a jënd. Waaye bu dee ay garabu 15 000, 20 000.
Waaw, lu 3000 sax, 4000 boo multiplié par quatre rek déjà 10 000 yi day dem.
Day commencé am
Xam nga kuy taqale xëy génnee 10 000 day xaw a métti.
Non, nit ñi looloo tax sawaruñ ci faju ji de. Dañuy dara da leen di metti ndeysaan. Ñu koy sooxaale dina ak garaawul xaadi kii, parce que ñi ngi xalaat bu ñu demee hôpital lan laay fayee.
Lan laay fay.
Te hôpital bi boo demee ticket lañ lay njëkk a daggloo. Xam nga tam loolu.
Ticket 5000.
Professeur daal, loolu man dafa metti sama xol bi quoi. Nit koo xam ne mu ngi souffrir feebar, mu ñëw, mu ànd ak mbokkam, mu indi ko hôpital, ñu ne ko day fay ñu soog ko faj. Day fay ñu soog ko faj.
Dafa am sama benn xarit bu ma koy nettali, Pape, du ma wax turu hôpital bi parce que mën na indi problème. Nee na dafa am moom xaritam ki ma ko nettali. Xaritam la dal quoi. Fu jël xale bi, benn xale doomam, yóbbu ko hôpital. Ñu ne ko boo indiwul nangam, defe naa xaw ma ko benn som, xaw ma 75 000 xaw ma daal.
Waaw.
Mu faju. Nee na mu toog jàkkaarloo xale bi, mënu ci dara. Xale bi naan ko: "Papa, sonn naa, papa, sonn naa, papa, sonn naa." Nee na ba xale bi gaañu ci loxoom nii.
Ah, duñ la faj parce que ñoom tamit système bi loolu moo doxee noonu quoi.
Te boobu nee na boobu
Il faut ñu fayeeku la soo ko faj, parce que hôpital bi su fayeekul du dox.
Du dox. Danaa ko papa sonn naa ba gaañu, loolu day metti.
Système bi ñu ko tëggee lañ war a changer. Ah, man de wax dëgg yàlla, nekkoon naa Espagne, feebar naa fa, dem naa hôpital, dërëm fayuma ko. Dem naa consulter nañ ma, bindal nañ ma, defal nañ ma rajo, defal nañ ma ay garab, lépp sama dërëm demu ci, parce que système bi lañ organisé ba ku feebar boo demee hôpital, hôpital yi amul fenn fu ñuy fay xaalis. Espagne hôpital yi amul benn hôpital bu am fu ñuy daggee ticket wala guichet wala lu fay koy encaisse xaalis wala caisse wala trésorier, amu fa. Espagne laa xam na xaw yéen dëkk Europe xaw ma, mais fi ma xam laa mën a wax. Hôpital yi foofu amul fenn fooy fay soog a faju. Dañ lay faj ba pare, fay gi après gouvernement bi mi ngi koy lijjantee ci impôts yi ñuy dagg, ñuy liggéey ak yooyu. Ñoom noonu système boobu la ñuy alimenter système santé bi.
Santé bi.
Mais comme maladie nii ñëw faju la, bu ñu la bindee leen sa ordonnance ba demee pharmacie nag, yow après nga jënd. Su fekkee yaa ngi liggéey di cotiser, garab gi dañ koy xaaj ci digg bi.
Genn wàll gi ngay fay pharmacie, pharmacie am lu ñu dagg ci garab gi garder ko, loolu gouvernement bi la koy remboursé. Su fekkee nag liggéeyoo, da nga nekk chômage, bu ñu la bindalee garab nga war a dem jënd pharmacie, garab gi yaa ko jëndal sa bopp. Mais hôpital moom, li ñu la fiy service bi ñu lay defal ci hôpital bi, rajo, faj ak nangam nangam, Gratuitement lañ koy def.
C'est gratuit. Macha Allah.
Te loolu ay nit ñoo ko def. Ñun mën nañ ko.
Mën nañ ko, waaw, vraiment mën nañ ko def.
Gën Hôpital ñi ñuy médecins yi faj foofu gënuñu xarañ médecins yi nekk Sénégal. Lu ma leer la.
Ak organisation.
Mais système bi ñu organiser seen faj, système sanitaire bi ak bu fii moo bokkul. Ñun système français bi lañ, système français bi baaxul. Espagnol yi ñoo gën système ci Europe ci santé boo seetee. Léegi pourquoi pas duñu leen copier?
Copier def ko.
Gouvernement bi di dagg nit ñi xaalis boo xamante ni moom lay financer hôpital yi. Ku feebar faju doo fay dara.
Faju, waaw.
Ñi wér ñëpp di cotiser di fajal ñi feebar. Loolu professeur mën naa nekk.
Mën na nekk, mën na nekk. En tout cas ñi feebar moom sonn nañ de. Te problème bi mooy ñi feebar nekk ci kër yi ñoo ëpp ñi feebar nekk hôpital. Waaw, parce que ñi mënta dem hôpital moom bari nañ.
Man de bu ñu waxoon wax dëgg Yàlla, chaque weer citoyen Sénégal bu ne day joxe 1000 francs, ñëpp ku nekk joxe 1000 francs ñuy cotiser, ñu koy fajee ñi feebar, man dinaa cotiser.
Ok, normal.
Bu ko defee nga xam ne ku feebar da nga dem faju, doo fay dara. Hôpital yi xaalis boobu ni ñuy collecté moom la ñuy gérer hôpitaux yi quoi Sénégal. Te loolu c'est possible.
C'est possible.
Mbooloo mooy doole. Sénégalais bu ñu àndoo di cotiser mën nañu régler.
Mën nañu régler lu ñu bëgg a régler, mën nañu ko régler.
Mais système bii ñu def nii doxul.
Doxul, non, du dem, du dem.
Doxul, doxul. Ku am da ngay faju, ku amul yaa lijjanti sa bopp, da ngay dee wala nga xam nooy def.
Wala Yàlla ñëw ak wéram.
Voilà, kon xam naa ñu ñëw ci bilharziose.
Waaw, bilharziose, Pape, pour prévention bi, bon, li ñuy njëkk a wax en général, su fekkente ni exemple am na fu mu am, ñu xam ne fii bilharziose am na fa exemple, wala bari na fa, pour prévention ñu wax nit ki mu bañ fa voyager, mu bañ fa dem.
Waaw, mu moytu zone yi koy am.
Moytu zone yi koy am parfois noonu quoi. Comme xam nga am na feebar yoo xam ni comme ni ma ko mën a expliquer, Covid bi mu fi ñëwee tey, bu nee dëkk sàngam dafa am Covid, donc dañ naan la bu fa mën a dem pour yu demee noonu. Donc foo xam ne bilharziose dafa bari, donc nga bañ di voyager dëkk yooyu pour di ko am. Deuxième bi maa bi mooy tamit comme ni ñu waxoon ci sangu bi, sangu dex yi, su fekkee mën na nekk, c'est-à-dire ci prévention yi la ñuy waxee quoi. Xamit bañ di sangu ci dex yi, ci rivière yeeg lac yeeg yu demee noonu aussi, nit ki bañ ci di sangu.
C'est très important.
Waaw, mais nag loolu tamit yombul, parce que boo demee fu mel ni Waalo moom, mag ñeeg ñëpp duñu ci bëri, 90% ci dex gi la ñuy sangu. Donc mais nag ñoom dañ ne am na heure boo xamante ni ci la bilharziose bi di gën a am, mooy heure yooyu dañ koy xaw a moytu parfois. Bu naaj bi tàngee ay midi, une heure yooyu. Waaw, donc heure yooyu dañuy wax bu ci sangu quoi, parce que bilharziose bi heure boobu la gën a kiy sangu, heure yooyu daal moo ëpp chance mu dal ko.
Njolloor bi.
Njooloo heure boobu, waaw. Léegi bu ko def, mais nag teewul booy moom dañuy sa heure yëpp la ñuy sangu.
Loolu sax la ñuy bañ.
Waaw, heure yëpp la ñuy sangu.
Xale Tere lay bañ.
Waaw, mais daal xam naa mag ñi moom lu ci ëpp suba teel gi ak ngoon gi buñ jugee ci tool yeeg yooyu, lu ci ëpp ci heure yooyu la ñuy sangu moom. Mais parfois tamit nga gis ko xam ne day wàcc tool midi, foog mu dem sangu ci doog a dem këram, parce que ñoom lu ci bëri duñ sangoo ci, surtout ñu jege dex yi, duñ sangoo ci seen kër yi.
Waaw, ñi sës ci dex gi.
Waaw, ñu sës ci dex yi, ci dex gi rek la ñuy sangoo. Donc loolu moo tax. Donc bu ko defee nag, éviter di sangu ci dex yeeg yu demee noonu. Éviter tamit, te loolu tamit mënta nekk tamit, mooy boo fa nekkee, boo fekkee nekk xam nga côté yooyu, maanaam di bañ a sol dàll, am tànku neen, di ko doxee ci côté lac bi, rivière yeeg yu demee noonu. Maanaam te loolu tamit yombul.
Xale yi moom yombul.
Waaw, même mag ñi sax booy sangu, parce que boo demee ba ci dex gi foog nga summi sa dàll, doxaat tuuti. Donc mais tamit comme tam sangu woo defoo dara ngay doxee tànku neen aussi, ñu à éviter ko. Donc au moins nga sol sa dàll. Donc ci booru rivière beeg côté bi noonu, ci bala ngay dugg ci biir dex gi daal. Donc yooyu tamit dañ koy wax ñu bañ ko, ñu bàyyi ko. Donc prévention yi daal en général yooyu lay gën a nekk. Am nañ tamit boo demee ci zone yi nga xamante ni day am kii, day am bilharziose. En général tamit ñoom am na ay garab yu ñuy joxe. Parfois am na ñu koy joxe gratuite. Am na ñu koy joxe gratuite, am na ñu koy jaay, ça dépend, mais defe naa c'est gratuit. Donc ñoom it garab yooyu parfois dinañ ko jox population yi nekk foofu, surtout élèves yi, pour prévention kii bi Feebar bi.
Feebar bi.
Waaw, même bu ñu demee ba am ñu mu dal tamit, même parce que ñoom garab yooyu lañ lay traité aussi quoi. Mais médecin bi nekk foofu wala ki nekk responsable yor yooyu.
Ñoo koy
ñoo koy gérer, xam nañ niñ koy traité quoi. Donc en général daal yooyu moo nekkoon ci prévention yi nga xamante ni nit mën na ko jël pour éviter feebar bi.
Léegi nag kii mu dal nag moom, en général mën na jël yenn plante yi. Am na plante yoo xamante ni baax na ci bilharziose, bari na trop, buñ ko dee lim sax duñ fi jóge. Mais dañ ci jël benn rek, lu mel ni eucalyptus, mooy xottu biteel.
Xottu butéel.
Xottu biteel baax na, surtout xob yi. Xob yi ngay jël def ko infusion aussi, bu fekkee dal na la, nga di ko naan. Mais pas foofu bala ñuy ñu fay revenir rek. Donc ki mu dal daal, bu en général bu demee, parce que seen garab yi cherul foofu. Mën nañ ko, dinañ ko jox garab yi. Am na ay doom yoo xamante ni moom lañ koy faje. Comprendre mais nag
Am li nga bëgg a wax mooy district de santé yi, centre de santé yi wala hôpitaux yi. Am nañ ci ay kii.
Am nañ ay kii yoo xam ne dañ leen di Pour loolu la quoi, dañ leen di doté te teg ko
ay comprimé yoo xam ne pour loolu la. foofu. Parce que bilharziose dafa mel ni feebar la woon, gars yi kii nañ ko.
Waaw, maîtriser nañ ko, waaw. Donc bu ko defee nag, boo demee si ñoom, garab yi du cher wala bokk c'est gratuit parfois. Donc xaw ma daal nu muy gérer, nu muy demee côté boobu, mais garab yi disponible na daal. Garab yi disponible na. Donc bu ko defee nag, à part, mais nag à part ñun, comme que ñun ci médecine traditionnelle la ñuy wax. Donc mooy sunu domaine, ci domaine boobu la ñuy wax ni. Donc boo amee eucalyptus baax na. Boo amee garab bu ñuy wax mbal.
Mbal.
Mbal moom it baax na ci bilharziose. Boo amee mbal moom, en général da ngay jël, da nga koy, parce que garab bu ndaw la. Da nga koy boole lépp rek. Togg ko noonu.
Ñax la quoi.
Waaw, ñax la quoi. Léegi nag reen beeg, tige beeg, feuille yeeg yëpp ngay boole noonu rek. Def ko décoction, maanaam baxal ko bi, après di ci naan. Ki nga xamante ni am na bilharziose, bu yàggee aussi mën na ko bàyyi. Tabanaani. Garab bu ñuy wax tabanaani tamit baax na si. Moom it boo ci amee, mais tuuti rek nga ci jël, nga am tuuti ci xob yi rek wala ci reen bi. Tuuti rek, parce que moom dafa xaw a toxique aussi. Di ci naan baax na ci ñi nga xamante ne dañuy amee bilharziose. Sump.
Sump.
Sump, xobi sump. Xob bi comme reen bi. Yépp baax na ci. Moom da nga koy jël moom def ko infusion. Bu dee kii bi nu mu tuddati, xob bi da nga koy def infusion. Mais bu dee reen bi da nga koy def décoction, maanaam da nga koy baxal.
Dose bi. Démb am na ku commenté si benn vidéo, loolu mooy bi nga doon wax ci garabu kii new.
New.
Ngay wax ci xob yi ak après mu bind ci commentaire, mu laaj maanaam dose bi. Dañ ko fàtte waxaale. Maanaam ki nit ki bu ko baxalee ba pare, wala mu baxal ndox sotti ci ba mu sedd ba pare, léegi ni mu koy jëlee.
Ni mu koy jëlee.
Voilà, même comme yi nga wax nii tey tam, nit ki ni mu koy jëlee.
Ni mu koy jëlee. D'accord. Léegi bu fekkee exemple da ngay def décoction wala nga def sa garab ba pare. Donc exemple bu dee sump bi, bu dee xob yi, mën na def infusion la koy def. Léegi bu defee infusion ba pare, bon, ça dépend nag, parfois am na dose yoo xam ne ça dépend ci kii Ci garab gi.
garab gi.
Mais aussi ça dépend ci malade bi aussi parfois.
D'accord.
Ça def degré kii bi toll.
Ah d'accord.
Feebar bi.
Ki muy soog a dal ak ki mu chronique ci moom.
Duñ bokk dose quoi, waa kay, parfois. Léegi bu ko defee nag, mais bu amee demi verre, verre u ndekki, bu ko amee demi verre ci kii bi, bu dee sump bi, mën na koy naan kaas bi ñu ndekki ba mu digg. Suba ak ngoon. Même bu jëyee ci reen bi noonu la, mais bu dee ci tëba naani bi, tëba naani mën na jël kaasu huit.
Kaasu huit.
Xottu biteel bi tamit mën na jël kaasu huit.
Ñaata yoon par jour?
Deux fois rek.
Deux fois.
Waaw.
D'accord.
Yooyu moom kaasu huit ngay jël, yi demi kaasu verre ngay jël.
Kaasu ndekki.
Kaasu ndekki.
Genn
Mais tëba naani bi ak xottu biteel bi ngay jël kaasu huit. Wala kaasu huit quoi.
Loolu da ciy baax.
Waaw, da ciy baax dosage bi, parce que am na garab yoo xamante ni, parce que démb bi am na ku ma woo di ma wax ne xam nga ban sëriñ ma ko waxoon ban garab, wax ko dose bi mu doon jël, ma ne ko non, dose bu baaxul. Dafa toxique, garab bi dafa toxique ba pare mu jël ci lu bari. Te nee na mu jël na ko 3 mois xaw ma, loolu bari na.
Waaw, mën na la indil ay yeneen jafe-jafe.
indi Jafe-jafe, waaw, day indi yeneen jafe-jafe quoi. Am na plante yoo xam ne nag toxiqueul moom, doo ci naan garaawul. Donc yooyu tamit foog ñu ko xam, mais dafa am yoo xamante ni il faut que dose bi xaw a normal. Donc neb-neb tamit baax na ci pap.
Neb-neb.
Neb-neb, bu amee doomu neb-neb, exemple la sunguf bi, c'est la même chose. Nga def ko infusion, nga tàngal ndox rek sotti ci, bàyyi ko. Moom da ngay jël genn wàllu kaasu ndékki di ko naan, demi verre, verre non pas kaasu, genn wàllu kaasu ataaya la.
Kaasu ataaya, waaw.
Comme ni ñuy naanee ataaya rek, comme ataaya bi ñu lay xeele ni mu toll rek, lu toll noonu nga ci naan.
Kaasu huit, kaasu huit lañ ko naan.
Kaasu huit, waaw kay.
Kaasu huit.
Kaasu huit yooyu moo ngi jël di ko naan, di ko bu amee reenu siddéem tamit.
Siddéem.
Siddéem, nga am reen bi, baxal ko ba mu bax, moom it di ko naan. Moom mën nga ci naan digg kaasu bi kii, digg kaasu ndékki bi. nga koy naan suba ngoon wala suba midi ngoon, bu la ci neex.
Digg kaasu
Amul problème boobu. Donc bu ko defee, yooyu yëpp plante la yoo xamante ni baax na ci bilharziose. Des na yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, mais yooyu baax na.
Li ñuy faral di wax rek, remède moom boo joxee ñaar, Parce que maa ngi seetlu, Pape, yenn saa yi nit woo ma bëgg nga def wax ñaar wala ñett, mu bëgg def loo ñett yëpp. Fekk Dañuy xër.
Waaw, am na dañuy xër quoi. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la.
Bàyyi xel la.
Bañ a xër ci affaire yi.
Waaw. Moo tax parfois mosala sax di joxe lu bari, parce que am na ñoo xam dañuy bëgg a defandoo lépp.
Waaw, mun ñun la lii dina ko faj, wala lii, wala lii, wala lii, yow nga defee ne dañ la lii ak Loolu bokk.
ak lii ak lii. Waaw kay. Waaw kay, ñu bëri noonu la ñuy def.
Ñetti garab jëlandoo ko wala dañuy faj benn feebar.
Lii damay jël bi boole bi ak bii, noonu laa koy defee. Waaw, loolu du dem aussi quoi. Donc boo jëlee benn rek, li nga la wax baax na, nga respecté.
Nañ ci bàyyi xel.
Bàyyi xel. Waaw, mais dañuy bëgg jëlandoo ñaar wala ñett, moo tax.
Xam naa pour précision rek, garab yi comme ni ngay waxee ne comme joxe ay ñetti garab yu koy faj. Pour nit ki bi gën a jàppandi ci moom.
Waaw kay. Moo tax, waaw.
Jël boobu. Waaw, loolu la.
Loolu mooy tax ñu koy. Mais nag da ngay gis ku la woo naa la def naa bii ak bii wala ma jël bii ak fii, non. Finalement
Ndeysaan, xam nga ko feebar day bëgg a wér rek. Ndeysaan, loolu la, mais nag yoon boobu baaxul.
Yo baax, waaw.
Booy faju tamit, loo bëgg bëgg wér nga parce que saafara bu jur jàngoro tamit baaxul.
Baaxul, waaw.
Waaw, bëgg a faju benn affaire, far la ngay faju indil la beneen problème.
Beneen problème.
Loolu tam baaxul. Waaw, liñ la jëlal lii.
Defal loolu.
Wala nga jël lii, wala nga jël lii. Defee ko noonu, xoolal benn ci yooyu nga jël ko. Voilà, noonu la, mais bul jëlandoo yëpp.
Bu non, da lay gaañ, da lay gaañ, parce que am ñoo xam dañoo xër. Yenn saa nga jox nit benn dose ni ko jëlal kaasu ataaye.
Mu xeeb ko.
Mu xeeb ko, moom ci bopp ne dana ko wax, wala kaasu huit wala kaasu ndékki, mu la doo man xeeb naa kaas bi.
Day defe ne du wér bu du gaaw a wér bu
Day du waaw. Léegi nag bu ko defee nag, yooyu mooy indi problème yi en général, dañ ko bëgg a def faju naar.
Loo am solo nga wax.
Waaw, léegi bu ko defee nag day nekk loolu. Xam nga bu gisee mag ñi, Pape, bu leen daan jox tur Yàlla, day am tur yoo xam ne dinaa la bul dépassé nombre bii.
Waaw, ay lim.
Waa, ay lim, bul dépassé 7 wala bul dépassé 12 wala
Am na sax ñu koy contre di da ngay gis naan non, tur Yàlla, jaamu Yàlla, boo ñu si tax ñu si créé ay lim.
Non.
Ku nekk da ngay def lu la si neex rek.
Non, am na
Fekk na ñàkk xam daal, leen Yàlla musal ci ñàkk xam.
xam nga Waaw, non, lim Pape dañ ko fekk.
Non.
Alxuraan sax aaya yi dañ ko lim, gis saar boo gis am na nombre daaya. Bis yi ay lim la.
Ñàkk xam ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal rek.
Waaw.
Léeg-léeg gis nit wax, da gis ko xam dañ koy ne ab borom xam-xam moo wax boo xam ni yow fi nga toog ngay xam ni kii daal wax na pour wax rek.
Wax na, waaw.
Waaye li mu wax maîtriser wu ko.
Maîtriser wu ko, maîtriser wu ko.
Voilà, ñun la tur Yàlla, par exemple ne Allah weer si naa nga ne doo Allah lu Yàlla joxe la, Yàlla wax si benn lim.
Benn kii, waaw. Non, Am na weer yoo xam bu ëppee day kii.
Xoolal loolu rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, xamoo comme ni ñoom ni ñuy wax nii tey, ku lu mel ni turu Allah boo ko jëloon tey, Papa, xam loolu naa loolu sax du ci dugg. Mais dafa simple, dafa yomb comme ni nga wax nii. Mën na bañ a gaañ, mais am na lim yoo xam ne boo ko doon def tey mën day gaañ nit ki.
Waaw, da lay gaañ wala mu tëj la.
Waaw, am na yoo xam ne sax mën na gàttal sa fan.
Non, c'est
Mu day tëj wala mu gàttal sa fan.
Li nga wax nii.
Te day am.
Daa am benn lu ma sama papa ma sa nettali, kenn ku mu bokkaloon ñuy liggéey ci benn service. Waa ji un jour dañ naan waxtaan nag ñoom ñaar quoi, ñu bokkoon si waa ji jékki-jékki mu ne ko man daal temps yi dama seetlu su may dox, du may dox ni ci mbedd bi dem daal, day mel ni sama tànk yi laalul suuf.
Waaw.
Mu ne loolu daal dama kaa seetlu, xaw ma lu tax du ma sentir daal ni sama tànk yi day tege ci suuf. Maa nee na mu laaj ko ne ko xanaa dafa am looy werd wala benn affaire booy def daal si jaamu Yàlla booy def. Waaw, mu ne ko chaque jour, chaque jour damay def salaatul tasbih. Chaque jour dama koy def, xaw ma ñaata at ak ni ma koy def. Mu ne ko wàññi ko. Boo ko wàññiwul leen nga dee. Mu ne ko parce que boo ko continuer da ngay dem ba ruux kase ngay nekk.
Waaw.
Mu ne ko yaa ngi commencé sentir doo booy dox, sentir doo suuf si. Mu ne ko li si topp mooy boo ko bàyyiwul léegi nga dem. Nee na waaj dundaatul weer. Moom ko tam papa ko leen nee waaj dundaatul weer. Parce que da cay xër.
Da ciy xër.
Dañ ko wax baax na. Mu xër ci ba mu ëpp. Voilà, xam naa sa peut-être yemul foofu kese.
Effectivement.
Parce que bu yemoon foofu mën na am sax, waaye yemul foofu. Parce que loolu pour wax rek ni lu mbir lu mu baax a baax a baax baax, boo ci xëree rek
xëree rek mu ëpp. Tout excès est nuisible.
Waaw, tout excès est nuisible, voilà, jeex na. Excès yëpp dañoo nuisible. Jeex na, loolu tënk.
Noonu la demee.
Macha Allah.
Am na sama benn xarit li nga wax ni gaañu na, sëriñ la bu siiwoon, xam naa su ma ko waxoon ñu bëri dañ ko xam. Mais moom it ci Allah bii rek la daan def liggéey, daan liggéey ba xaw ma fan naa wala ma ne ko wàññi.
Mu xër ci.
Mu xër ci, mais noonu la demee à étant jeune quoi. Donc gis nga. Voilà, am na yoo xam ne doo ci ëppal.
Ah, en tout cas.
Loo ëppal rek du baax.
Tonu ceeb de boo ko roññee par benn saako, Mun ngaa yóbbu yëpp sa kër.
Waaw.
Waaye boo bëggee yëkkati doo ton bi, mën na poser problème bi.
Lan la maam Alpha doon wax ni, El Hadj Abdou daan na ko wax ni bëgg sa liir sa parental bu taxee nga jox ko dogu yàpp.
Bu foto yaa ko fotloo de.
Su koy waxuma la foto waaye bu dee.
Allahu akbar.
Te pourtant liir la. Bëgg nga ko.
Te yàpp baax
Yàpp baax na, bëgg nga ko tamit. Mais mënut lekk dogu yàpp.
Waaye du pour moom. Na. Eggagul foofu.
Eggagu foofu, waa kay.
Dëgg la, dëgg
Da nga jox ko yow dogu yàpp.
Waaw.
Waaye noonu lay demee nag. Tur Yàlla Waaw kay, tur Yàlla noonu lay demee nag.
Dem toog meew.
Ñu bëri xamuñu ko.
Waaw, ay léegi la day dégg daal, day man léegi-léegi nit day wax daal damay xeeb trop li mu wax. Waaw, voilà, xaw ma dara quoi, mais sama xel day xeeb li mu wax quoi. Voilà, psychologiquement li dama koy xeeb parce que Yàlla dafa Dafa yéeme yéeme goo xam ni man jàpp naa ku koy tënk rek xamoo. Ku koy tënk xamoo.
Xamoo, effectivement.
Ku gaaw a weddi xamoo.
Xamoo, waaw.
Voilà, ku gaaw a weddi xamoo. Tali baa ngi nii, dañ fiy def ay rëdd yu weex. Léeg-léeg def ko passage piéton, léeg-léeg def fi ay feu rouge ne la maanaam ku egsi da ngaa war a taxaw.
Taxaw.
Feu rouge. Léeg-léeg ngay daw ba yàgg, feu bi rouge ba pare nga egsi doo taxaw te dara doo ci fekk. Fekk da nga faa fekk ab policier. Mun la feu rouge bi konteetul, jàllal. Code de la route boo wax loolu. Bu policier taxawee, feu yi konteetuñ. Yow nag bu fekkee règlement code de la route, feu rouge kese nga ci xam ne day taxawal nit. Waa ji jàll, nga ne daa brûlé feu. Fekk brûlé wul feu, am na autorisation te yaa ko yëgut.
Yaa ko yëgul, waaw.
Moo tax affaire yi dafa complexe.
Dafa complexe.
Yombe weexul tàllu ñuul ko. Dafa compliqué quoi.
Non, foog nga xam ko rek.
Waaw, voilà.
Foog nga xam ko.
Voilà, loolu la. Xam naa, macha Allah. Xam naa bu fekkee am na bilharziose bi loo xam ne bëgg nga ci koy sànni te laajuñu la ko, ñu fàtte ko laaj. Bu ko defee nga baaxee ñu ko balaa ñuy tëj vidéo bi.
Waaw, li ñuy expliquer rek mooy surtout bu fekkente ni ñi nga xamante ni ñu ngi nekkee zone Waalo bi dañu seetaan, wala zone fi am dex surtout, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu moytu baignade entre midi ba 13 heures, 15 heures yooyu, naaj bi tàng bi, ñu koy gën a moytu. Ak tamit di sol dàll, wala bu fekkente ni nit ki day dem sanguwul, deful dara, bañ a sol tànk, def tànk neen noonu rek ci kii bi quoi, ci boor bi dex gi noonu, te fekk sanguwul, deful dara tamit, yow tamit baaxul. Donc daal di sol dàll foofu moo gën daal. Donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom daanaka mooy l'essentiel bi.
Waaw, macha Allah, am na solo. Waaw, kon ñëw nga ci prévention yi, niñ koy moytu. Wax dëgg Yàlla, li nga wax mu ko dog mu Yàlla mën na la si musal. Garab yi nga fi joxe tamit, ku mu dal jéem ko respecté. Bu fekkee ni tam hôpital jege na la, centre de santé, comme ni nga wax, nit ki njëkk fa dem, parce que mën na am garab yoo xam ne ñu gën a gaaw. Parce que garab olof yi dinañ faj, mais léeg-léeg mu ne comme traitement lay nekk, mu jël temps. Voilà, loolu mooy itam li ci nekk. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Bilharziose itam feebar boo xam ne comme ni nga ko waxee mën na rey nit, mais du ko rey directement, mais mën na ko indil ay complication. Complication yooyu mën nañ koo faagaagal. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon vidéo fii lañ ko yemale. Di la remercier bu baax, professeur, ci disponibilité bi, parce que may fàttali yaa ngi jógee ba Waalo, xaw ma fan nga demoon barki démb sax.
Gàmmu Faas.
Gàmmu Faas, voilà, yaa ngi demoon gàmmu Faas, jóge fa egg si, ñëwoo sa kër, jubal si fii direct pour def vidéo. Te loolu tam ma wax ko nit ñi, ñu xam ko dañuy baax.
Waaw, non, engagement la rek. Waaw, nit ki moom bu jëlee engagement, Da koy def.
Voilà.
Gàmmu Faas lañ fanaan bi. Mais nag comme que ñoo promettre ni chaque dimanche dañ def vidéo.
Waaw, incha Allah.
Donc dañuy ñëw rek, li ñu xaw a naajal sax moo dama jaaroon Tivaouane.
Waaw.
Mais dama naroon a fas yéene teel a xëy. Mais tamit engagement moom boo ko jëlee rek, Da nga koy respecté quoi.
Waaw, da nga koy respecté. Waaw, fii yaa ngi am wér ak tal.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu mooy mbir mi daal.
Waaw, baax na, Yàlla na si Yàlla tànk yëpp na ko Yàlla def yiw.
Amiin, amiin.
Ak xéwal bu bëree bëri, parce que am na solo wax dëgg Yàlla, jógee fanaan gàmmu, ñëw xëy si buloo sa kër, romb sa kër. Yaa ngi romb Kër Massar, ñëw ba fii Parcelle.
Non la non.
Def vidéo yi. Te loolu du lu yomb daal. Du lu yomb, voilà. Xëy na dafa am yoo xam day mel lu facile nii, mais yombul.
Yombul.
Waaw, yombul. Waaw, man mii di si yëngu xam naa ni yombul. Yàlla na si Yàlla defal yiw bare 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 bu ëpp sa njort si barke yonente.
Non, Pape, ñun fi mu ne amatuñu droit arrière presque. Parce que man ñi may woo di ma encouragé, ay kilifa, ay mag Waaw, te ñoo xam ne seen yoon maanaam fajowuñu sax de.
li ngay wax.
Mais dañ lay wax rek li ngeen def, yéen a ngi dimbali doomu aadama yi, li ngeen def baax na, nangam ak nangam wax. Xam nga, yenn saa nit woo la ni la garab nangam bi nga ko waxee, bi ma ko defee gis naa résultat. Xam nga, donc yenn saa nit ni la yéen xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamu leen ko, mais yéen a ngi dimbali askan wi. Mais yooyu nag buñ la ko waxee rek, amatoo droit arrière. Lu dul da ngay yokk li ngay def. Waaw, da nga ko war a yokk, mais waruñu am droit arrière.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na. Liñ ci jeexee rek, Yàlla na ci Yàlla def yiw.
Yàlla kontaan. Amiin.
Yàlla ci Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla musal ñu ci seytaane yépp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla barkeel njaboot gi yépp, defal ñu wér. Waaw, dañu faral di wax ni wér mooy lépp.
Amiin.
Waaw, ku wér moom ñàkkoo dara. Bu ñu Yàlla defalee wér ba pare, defal ñu jaamu Yàlla guñ nangu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, parce que buñ nangoo suñuy jaamu Yàlla rek, mën naa am ëllëg duñu sonn. Waaw, donc bu ko defee nag ñu ñaan ñaar yooyu rek. Yàlla mooy daal wér. Defal ñu jaamu Yàlla guñ nangu rek, daanaka moom macha Allah.
Amiin, sutura ak teraanga. Àdduna ak alaaxira. Jërëjëf professeur. Kon ñi ñuy suivre yëpp ñu ngi leen di remercier. Di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.